Parce que dañoo dem ba ñëpp la ñeme léegi. Pourquoi? Parce que ki nga xam ne moo ñu waroon aar, dama lay jox exemple, man Macky Sall te ñun ni ñu sonnee ci Ousmane Sonko, waa kër Macky Sall sonne wuñ moom ci moom, parce que Macky Sall daan génne xaalis di jox gars yi di saaga Ousmane Sonko.
Te day assumer responsabilité am, day ko ci boole, day assumer.
Am dañ leen daan daggal salaire pour ñuy saaga Ousmane Sonko. Ñun kenn daggal.
Merci. Macky day fay pour ñu koy saagal.
Ousmane Sonko daggalul salaire booy yi, Ousmane Sonko joxul booy yi ndékki, Ousmane Sonko jëndalul xale yi connexion. Ñun ñoo toog bëgg ko, jàppe ko comme ni ñuy jàppee suñuy kilifa. Kooku nag xam na la mënal. Bu ñu demee ba gars yi bëgg laa jaay doole, te làmb ñu daaru dañ ko jaay doole, mu ne baleen xale bi tout tranquille, nañ jàpp criminel yi, nañ jàpp ñi may saaga, parce que man autorité laa. Defu ko. May ñaan xale yi, da ngeen a yor papa, yor yaay, yor ay doom, mun leen xeexali ba mu jël le pouvoir, nekk premier ministre. Su jëlee avion présidentiel di voyager, Yàlla ak yéen la. Bu toogee si bureau climatisé, Yàlla ak yéen la. Bu amee salaire ay millions, Yàlla ak yéen la. Ngeen teg ko foofu ba pare, buñ leen di jàpp parce que da ngeen koo défendre, mu toog maandu ci. Mais maandu leen ci mbiram, ñu seetaan ko saagat yi. Jàpp naa ne Pape xaaral, Pape Ngagne Ndiaye bi mu génnee daal ne Ousmane Sonko bàyyil Badara Gadiaga, wax wax ju ñaaw teg ko ci Ousmane Sonko, dañ ko 72 heures ñu xoolal moom maandu ci suñuy mbir.
Mun naa xaaral maa lay
Ñun bu ñu maandu woon ci mbiru Ousmane Sonko comme ni mu maandu ci suñuy mbir, jàpp naa ne xoolal danañ ko saaga ba day démissionné. Ousmane Sonko suñu génnee ci saaga yi digganteem ak waa APR, ci saaga yi day démissionné parce que attanu ko. Anticorps yi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb ak barki démb, mu tax kenn ñemewul Ousmane Sonko, ñooñu la commencé taxaw ne maandu leen ci samay mbir, parce que maandu say mbir weesuwul. Man maa yilif procureur, dama ci am maandu. Démb génn na wax, waxul sax lu jëm ci xale yi. Ba fi ma mujjee gis léegi seeti ko, taxaw sax di seeti, man taxaw sax di jël xale yooyu di leen seeti. Man jàpp naa ne man àndu muy Waly Diouf Bodian di Abbas Fall, man yooyu ànduma ci. Nit ki di nga nekk da nga siy ñeme. Dañoo taxaw saaga Ousmane Sonko, man d'accord ma kàddu yi Abbas Fall yi, dañoo taxaw saaga Ousmane Sonko laa ma ñu
Maa ngi yow ñoo yem ci Abbas Fall. D'accord ma, déedéet.
Mun naa gisuma sa sa kii di demande Père As, maa ngi leen di jël de yéen ñëpp. Xaaral, daa am lu ma bëgg a wax rek.
Abbas Fall, man d'accord ma sax ñuy dem foofu naan bu ngeen kenn, mais kii saagawul. Man li ma bëggoon dégg, ñu ne xale bi dañ ko jaay doole, man loolu laa bëggoon dégg. Effectivement dañ ko jaay doole.
Mun naa yónnee na fleur te yow bi yambal.
Oh, ok, xaaral ma xool, mais gisuma demande.
Xale bi dañ ko jaay doole, man loolu laa bëggoon dégg. Xale bi dañ ko jaay doole, baleen ko tout tranquille, il n'a rien fait. Bu procureur amee ku muy jàpp, na dem jàpp ñi saaga woon Ousmane Sonko ci manifestation bi, parce que manifestation bi ñu woote, dañ ko woote pour nee na libérer les détenus politiques, taxaw naan Ousmane Sonko violeur.
Xar yi yéen a ngi duul di xar yi yéen a ngi duul di dajale rek, xar yi yéen a ngi duul di dajale.
Jaariyatu, ma ñëw ma tëj fii nii rek.
Yow tamit nooy Ñaar paa yu ñàkk fay.
Yow bloqué ko waaye. Jaariyatu, ma tëj fii nii rek, ma am lu ma la wax. Gis nga, ñun patriotes yi, dama seetlu tamit benn affaire. Ñun ni ñu mànkoowee woon comme période bi ñuy dissoudre suñu parti, nga gis patriotes yépp mànkoo ne Pastef état d'esprit la. Réseaux sociaux yeeg fépp ñu jël ko def ko état d'esprit, yor suñu ay post, ñu ñëpp di ko dugalandoo. Loolu dafa manqué. Gis nga jamono jii nii, ñun ñoo war a mën a yónnee benn signal fort état bi fi nekk, parce que ñun ñoo leen fi teg. Su fekkoon moment bii nii ñun ñëpp dañoo mànkoo ne nañu téye suñuy loxo ci publicité di leen partager lu toll ne tarafatal ay ni ñun ñëpp ñu mànkoo ko, parce que alxuraan dinañ xoolaat seen toogaay, parce que suñu frères yi ñuy tëj du yoon quoi, du yoon. Booy yi dañu toll pour féexal seen xol, heure bi ñu utal leen liggéey, ñu dem liggéey yi, mbaa ñu dem defi leneen ak leneen, lu dul di leen jël di leen dugal ci kaso bi à n'en plus finir. Kañ lay jeex? Ñoom dañ doon opposé wu, ñu leen di ñuus ci kaso bi, ñu ñëwaat pouvoir, ñu continuer di ñuus ci kaso bi. Yaa xaytu du ngeen bàyyi ñi ngeen di défendre ngir Yàlla.
Dafa saagawul sax, dañoo saagawul sax. Man suñu saagawul sax mu mën a wax, mais saagawuñ, dañ leen jaay doole, dañ leen jaay doole. May wax ne jamonoy Macky Sall, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi toog na wax Ousmane Sonko loo xam ne ba àddina yi tukki kenn du ko fàtte, te pourtant kenn jàpp ko. Ñooñu sax du suñuy nawle laa ma ñu daaru waxul lu jege foofu. Mais Macky Sall amoon na fulla, képp koo xam ne njabootam nga da lay yiir, aar la, parce que xam na ne man dama koy wax et je l'assume. Parti bi ni mu amee ñuy toog di défendre Ousmane Sonko ci ay idée comme ni ma koy defee, noonu lañ soxlaa ki nga xam ne képp ku saaga Ousmane Sonko dañuy fayu. Loolu mënta ñàkk ci parti, parce que parti comme équipe nationale day am défenseur, défenseur yu wex xat ñoo xam ne buñ la tàkkalee benn yoon da ngay maandu. Ñu tax ñu bëri ñemewuñ Pastef mooy xoolal réseaux sociaux yi day dal bu baax 72 heures yi, te 72 heures yi am na lépp, am na saaga, am na génne sa passé, dem ñoppati sa passé il y a 100 ans tegal la ci réseaux sociaux yi. Loolu dañ ko am mu nekk parti complet. Képp ku ko amoon ci opposition bi, Barthélémy Dias bu ko amoon comme ni nga ko waxee tey kontaan, Macky Sall bu ko amoon moom nga xam ne jarul ngay fay nit dalay saagaal day kontaan. Ñii dañoo saagawul sax.
Ok, am na solo de, macha Allah. Léegi man xaaral ma def benn réplique parce que kii Muna man. Xawma ban compte nga defee demande, maa ngi lay xool ba sonn gisuma la.
Jaariyatu Muna jëlal ko tudd Muna. Am na ko tudd Muna, xoolal si kii bi.
Man non, néew fii, man maa ngi koy xool mais dama ko gisul quoi. Léegi. Léegi man
Pourtant message na léegi.
Jël naa ko, mu ngi.
Waa, ñëw na moom.
Ah, ñëw na, ok, maa ngi koy war gis moom. Léegi man li ma ci wax rek, maa ngi nuyu ñëpp di rafetlu waxtaan wi. Ah, alhamdulilah. Du ma coupé sa appétit de, naa la bàyyi ak sa xarit. Mais man li ma ci wax rek dafa simple quoi. Maanaam li ñu waxtaane mooy tey par exemple justice bi ak war a waxtaane état bi nga xam ne bii ne gis nañ ko ba noppi tamit, mu nekk loo xam ne bii ne dañ cee war a xool wan doxalin lay yor. Dama man bi may njëkk a wax mooy Macky Sall, li muy saay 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 saay, li muy bon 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 bon, il assume ses responsabilités. Te balaa ngeen koo xamoon, Yàlla nattuwaat ko, nguur gi ne waat ne woon cuux ceex ci ay loxoom. Pastef lay jàkkaarloo waatal bu ngeen buñ doon génn yi dee yoonam newu ci. Ñëpp lay jàpp, képp ku def lu tarfatal ay ni da lay yóbbu ci kaso. Maanaam gis nga doomu aadama, man dama gis ne man bañ déparé lañ lajj. Loolu kenn mënu ci, kenn amul garab ki dañoo lajj bi yàgg dès les départ. Parce que bi jiitu mooy am na ñaari faute yoo xam ne bii ne dañ ko def. Bi jiitu mooy nit ki boo amee sa administration mu bees, da ngay jël ñi nga àndaloon, nga ànd ak ñoom ngeen liggéey ci kaw ba suuf nag. Bàyyiwuma militant bu ndaw bi nga jël ko dugal ko sax, parce que tey nan waxante dëgg, nit ki ki la gëm te yoroo dara, kooku boo amee kookoo la mën a dimbali, sàmmal la sa alal. Amul loolu, amul sax détail bu sori amu ci. Ñoom ñoo waroon a jël xale yi nga xam ne bii ne ñoom compétence te mën a liggéey te gëm projet bi, xeex ci, ñu jël leen dugal leen fépp ñu liggéey, di leen wax dëgg, ànd ak ñoom ci liggéey bi, liggéey bi avancé. Nit ki àddina moo doxee noonu, ki nga àndal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ko gëm la àndaloon xeex. Tey ba muy xeexi xeexam yi nga xam xasawaat yi mu def yëpp, xare yëpp, tey bu fekkoon bii ne daa jël ñenn ñoo xam ne bii ne dañoo ñëw wàllu yan si te xam na te xëy na gëmuñ ko, wala ñi Alxuraan di wax naan naafiq yi doon wane nag jullit leen te gëmuñ ko, kon day échec parce que dañ koy tegal ay pièges. Donc man nit ki li nga xam ne bii ne moom moo am mooy li nga incarné diwoo ko, da nga koy xeeñ. Ñii danoo échoué dès les débuts, ba ñëwee tak waxaguñ dara, ñu naan at ñun ñëpp a yem ndax ñëpp lañ jiite. Ah, man élection yi dama ciy maanu, c'est que c'est-à-dire kii nangam ak nangam, loolu amul benn sens. Beneen bi ci topp ci kanam dinaa ko wax, président Ousmane Sonko na dimbali Sénégalais yi rek ba local yi bu mu fi tànn kenn. Loolu moom ci kanam dinañ ci wax, parce que locaux yu bari Sénégalais yi dañ ko rus te joxe ñam lim ciy juum dafa bari te nit ñi sonn nañ. Am na ci maire yoo xam ne bii seen population dañ leen fal ba noppi, mais ñi ngi bëgg a dee. Dañu waxante dëgg. Loolu moom Loolu moom ñun ñëpp a ciy kaas, nañu ci dimbali rek.
lu baax.
Buy def déclaration na wax ne patriote yi ci nekk nañ xool seen cellule ak seen gox, ka leen doy ñu tànn ko ànd ak moom, buñ ko mënee ñu convaincre ni ñu wotal ko. Nañu dimbali ci tànn diw ak diw. Loolu moom man mii ni ma ko yëgee, mam ja la républicaine noonu la ko yëgee, mun naa keneen ak keneen. Nañu dimbali ci tànn bi. Waaw, bu dee dañoo ñëw ci wàllum justice, man booy Dakar biñ ko convoqué ci suba gi déggante nañ téléphone, mu ni ma man li ma répliqué non li làmmiñ ñu daaru wax, ma jëlaat ko wax ko taf ci Macky Sall. Waa ji bi ma woowee téléphone nee na ma loolu lañ may doyee. Moom maanaam jàllale waxi nit mi ngi mel ne tey li nga def ci Assane Diouf léegi, jëli waxam teg ko. Moom nee na loolu lañ ko doyee, loolu lañ ko jàppee tëj. Léegi nag man justice bi damaa gis ne sax dafa am système bu ñuy doxale, mooy bu ñu leen tegee pression ci nitu Pastef ñu woo ko, dañuy woowaale kenn ci opposition bi pour maanaam muure ko quoi. Xam nga bi ñuy convoqué booy lañ convoqué ñoom bare kii maanaam nga xëy suba ñu ni gaynde Macky, loolu lépp dañ koy muuree liñ def. Te loolu du am réew. Waxoon nañ fi buñ sensé Yacine ñëpp di tàccu. Nee naa leen man li ma gis mooy gars yi buñ nekkee ci opposition bi dafa mel ne ay gaynde lañ, si fi nga ñu jox leen poste. Barke alxuraan kari comme gi ndax billaahi wallahi wa tallahi. Man Yacine ba ma xoolee ay vidéo yi fi jaar yëpp lim doon wax, ku ma waxoon ne bu jëlee service du def ni Bamba Cissé xëy suba ubbi jàng ta ubbi tey jàng tey, ma weddi ko. Yàlla xam na ko. Mais xoolal réew mi, am na ci lu nit di wax ci kaw ak lu loo xam ne bi nit du ko wax, mais jaaru gut sax ci yoonu dem, jaaru ci maslaa defarut am réew. Révolution li Clédor li wax moo am. Am réew mënoo koo jël ci révolution xeex ba ne ci ciix tee di ko yore ci maslaa, mënta avancer, du dem. Waaw, loolu laa amoon ci lu may wax. Léegi nag yéen ñi fi yéeg, ku ci nekk boo ñëwee nga jox nga wax sa xalaat ci comme ci ñeneen ñi.
Xalaat jox ko ne 3 minutes. Léegi na mun naa wax.
Bismillah Muna. Muna, yow sa demande bi gisuma ko woon.
La Républicaine, maa ngi leen nuyu, di nuyu ba ëmbal ak alhamdulilah, ziar naa leen bu baax, di rafetlu live bi. Man li kàddu yi ngeen yëkkati yëpp sànq ba tey maa ngi ci live bi, je suis parfaitement d'accord avec vous. Parce que depuis démb wax naa ko à la cybercriminalité, man depuis démb dewuma liggéey, dama nekk ci booy yi nga xamante ne muy Laminu Daaru ak booy Dakar di jaabante. Tey dañoo jaabante journée bi yëpp. Gis nga, patriotes yi ñoo war a am fulla, am seen fayda. Yow munoo xeex depuis 2020, ngay xeex nekk ci réseau yi, ku saaga Sonko nga saaga ko, ñu jàpp la, dóor la, torturer la, dugal la ci kaso bi, ñii ñu tiire leen ay bal, rey leen. Toujours yow yaa ngi ci, nga dem ba jël pouvoir, nga waroon a nekk ci sa jàmm, fukki ci sa liggéey, nga nekk ci réseau yi, ku saaga Sonko nga ne danga ko koy saagal. Te yow boo fayoo, yow la ñuy jàpp dóor la ci kaso bi. Te buñ la dóoree ci kaso bi, au lieu que ñu génn soutenir la, mais au contraire, du leader, du patriote, ñu si bëri dañuy génn di la charger. Te loolu moo fi war a jeex. Man, à ce qui me concerne, man kenn dootul saagati Ousmane Sonko ma jénn ne dama lay saaga. Ba ci Abbas bi may liggéeyal sax, bu ñu ko saagee du ma génn naan damay saagal kenn, parce que ëllëg buñ ma jàppee man maay sonn. Ndax ñii tey ñun dugg nañ ba ci biir, may nañ ñu dem gis leen. Ku gis fi ñu leen dugal di nga xam ne fii ab caaxaan nekku fi. Ku gis fi ñu leen dajale, ñuux leen fa, ak ba si ñoom ak saagakat boobu noonu Serigne Bada, ñoom ñëpp ñoo bokk benn néeg bu ñu leen ñuux. Ba tout récemment, balaa ñun ñuy génn si lañ leen yóbbu police quatrième. Am na loo xamante ne rafetul. Gis nga, nit bu la xeexalee, boo faloo da ngay gestu say militant, gestu say nit. Ousmane Sonko buñ ko bàyyi woon moom kese, APR si ñu koy saaga guddeex bëccëg, Sonko antanu ko. Sonko antanu ko. Taanax kulunaay ci internet bi, ñoom antanuñu ko. Man depuis démb maa ngi woo patriotes yi au boycott, nañ boycotté état bi. Lu ñu liggéey buñ ko wane, ñun ñoom moom suñuy réseau, ñu jàpp suñuy ñàmbur ba xam ndax ñoom saa ñun ñoom dinañ exister. Nit gis nga lañu rey, yow ngay baale. Pourquoi ngay baale? Kan moo la yónni nga baale? Téye ñi nga xam ne ñoo sàcc l'argent du contribuable di fa diriger, yow nga war leen a juger, jàpp leen, yow amoo dara.
De nee naa.
Déedéet, taxawal, taxawal. Jaariyatu Pastef am na saagakat, man damay saaga, damay saaga te femme de terrain laa. Man damay gasa gasa, damay saaga, damay wàcc sur le terrain, damay manifester, damay liggéeyal parti bi. Yow jaariyatu, débat d'idées ngay woote, da ngay faram fàcce di yedd, di wax ñi ci ay débat d'idées. Yow ak alhamdulilah, man duma yow, yow doo man, ku ci nekk ak li nga indi ci projet bi. Te loolu Pastef da ko nangu woon. Xanaa tey la ñuy taxaw di tere ñi ñuy saaga. Man cautionné wu ma sax ay saaga, mais dafa fekk ne bëgg moo fort, ndax des fois munoo supporter ñuy saaga sa leader. Mais bu loolu amee, nañu taxaw booy yi. Te man neew ma bul kenn jàpp waa Pastef, waxuma loolu. Booy Pastef bu saaga, am nañ droit jàpp ko ba saaga kii ko, tëj ko ba damm caabi bi. Mais bu APR saaga tamit, nañu yemale. Mais di jël ay vidéo Pastef di ko envoyé procureur muy autosaisir, lu waa APR def, waa cybercriminalité naj ko. Mais loolu moo xew. Procureur démb lay door a jot ci vidéo wu Gaynde Macky, démb la koy door a jot. Convocation bu ñu ko fi convoqué woon yëpp ay cinéma la. Nañu respecté nit ñi. Te nit ku la joxul respect nga nangul ko seen bopp. Yéen ñi nekk Sénégal, bàyyi leen di sacrifier seen bopp pour état bi. Tey ñun kese ñoo yoon di cyber, kenn ñëw fa lu dul laayeen bi, damay fàtte turam.
Serif Ousseynou Laye.
Sëñ Ousseynou Laye moo fa ñëw xool ñu ci naaj bu tàng bi, yërëm ñu, dem jëndal ñu ay hamburger, séddale ñu ko, nee ñu lekk leen ndax yërmandeem. Gisuñu fa kenn, amul kenn. Doo boo leen woowee sax duñ la jël. Mais nit da ngay xam sa bopp, da ngay xam sa bopp. Kenn cautionné wul ay saaga, mais nañu criminaliser saaga yi ñuy saaga Ousmane Sonko, nañ ko criminaliser ba pare. Diomaye Faye na renforcer les pouvoirs du premier ministre, loolu lañ ko wax, na renforcer pouvoir Ousmane Sonko, parce que lii mënuñu nekk dans un pays boo xamante ni chaque jour que jëfee ñu saaga ndey Ousmane Sonko, chaque jour que jëfee ñu saaga ko ndey.
Te yow bu ñu la saagaa ndey, say militant bu ñu ñëwee di la défendre, ñu jàpp say militant di tëj ci kaso. Lamine Daar li mu wax dafa ay olof la làkk, seen sëru ndey, seen sëru ndey, mais loolu olof la. Man je réitère les propos de Lamine Daar. Tey taxaw naa si biir wax ko léegi, nañ ma convoqué. Dafa am loo xamante ne rafetul. Maa ngi jégalu nag, maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi.
Am na solo, am na solo. Cri de cœur la. Gars yi si yéen ñëpp a yéeg, incha Allah, joxe seen xalaat après.
balaa ñu Man li ma ciy wax lenn la. Gis nga, bu ngeen toogee ne Bassirou Diomaye Faye na yokk pouvoir Ousmane Sonko, li ngeen ñemee wax Bassirou Diomaye Faye, wax leen ko El Malick Ndiaye. Ñu waxante dëgg rek, parce que Bassirou Diomaye Faye bu doon renforcer pouvoir Ousmane Sonko, par décret la ko mën a def, daal koy délégué ay pouvoir am, maanaam yokki pouvoir am. Mais il y a mieux. Boo demee ci code pénal, fi ñu ne outrage, offense au chef de l'État, mais mën nga leeral alinéa bi, parce que dañ ne chef de l'État ak képp koo xam da ngay exercer prérogative bu chef de l'État, notamment le premier ministre, da ngay leeral ne article bii ni mu valable ci chef de l'État offense, noonu la valable ci premier ministre. Bu ñu ko defoon tey, soo taxawee ne Ousmane Sonko sa bët bii suufa ngi ci kaso nga jëm. Parce que li ñu war a xam mooy Ousmane Sonko, il y a ce qu'on appelle le mythe Ousmane Sonko. Ñun ñi nga xam ne ay taalibe Serigne Touba lañ, xam nañ bu baax loolu. Ñun suñu sëriñ, ku ko laal tudd wax ko loo war ta wax, Baye Fall yi dal sa kaw. Pourtant am nañ police, am nañ gendarmerie, waaye ñoo koy fajal suñu bopp. Moo tax Serigne Touba, les gens bant bu gudd lañ koy laale, même bu fekkee ne sax bokkul, parce que kilifa diine la. Mais pour te dire que kilifa, kilifa du tuuti. Ousmane Sonko kilifa la. Ay nit deewal ko. Je me rappelle bi ñu jamee vidéo bal ci bopp, mu naan xolal buñ jàpp Ousmane Sonko, bu ngeen ma yóbboo dinaa ñëwaat. Kon nga xam ne foofu fi mu egg nit ñi sori na lool. Ma mooy le seul politicien boo xam ne bi ñu ko condamné, 30 personnes joxe nañ seen bakkan. On se rappelle de Bara Kayta bi nga xam ne ndeysaan mu ne Baye Fallou Ousmane Sonko la, nekk suñu bokku taalibe. Actuellement mu ngi bàq ya bal lañ ko dóor. Dossier yooyu kenn diligenté wu ko, parents yi toog di xaar. Nga jël ay xale yoo xam ne lan la ñu def, leur seul tort mooy bokk Pastef. Làmmiñu Daaro su saaga woon ndey, man damay maandu ci mbiram, mais saagawul, daa tontu. Lan la wax? Tas sa sëyu ndey mooy lan? Bi ñu tasee Pastef, bu ñu tasee Pastef, ñaata ñaata kilifa ñoo génn ne tas Pastef, tas seen sëyu ndey ko gën a yomb jamonoy Macky Sall, te kenn jàppale, parce que tas sa sëyu ndey du saaga.
Te El Malick waxoon na ko fii ci jamono kii yow toog ne Walf ne fii ñi kii tas parti bi, ndeyam ak ndeyam kay jur ndeyam ak ndeyam juddoogul.
Jamonoy Macky Sall loolu kenn daaw ci woon jàpp ni tas sa sëyu ndey. Waaye jamonoy Pastef, pour wane ne ñoom ay démocrate lañu. Man damay wax sama diggante ak Yàlla. Man li ñu jàpp xale bi, man xam nga la laa bëggoon dégg. Même Abass Fall dafa juum. Xale bi saagawul, il n'a pas insulté, parce que taxaw ne kii dafa saaga mooy saraxe nga ko, mais saagawul. Saaga nit mooy saaga ndey. Saaga ndey boo ko defee saaga nga, mais tas sa sëyu ndey du saaga. Pourquoi on sacrifie ces gosses comme ça, dugal leen ci ay conditions di leen bogo bogo, alors que il y a des
Diplomatie rek di jaay diplomatie donc diplomatie rek. Nee naa la lii yëpp cinéma la. Ba si convocation Gaynde Macky bi yëpp diplomatie dong la ñuy jaay nii.
Yee ma loolu laa lay wax, dañ koy muuree liñ def rek, loolu lépp dañ ko koy
Dañ koy muuree li ñu def. Yéen nag am leen fulla, ngeen xam ne da ngeen a yor papa, yor yaay.
Mais mun naa Gaynde Macky nu mu mujjee, dem na wala?
Dem na, mu ngi foofu, ñun fa lañ ko bàyyi.
Xoolal loolu yëpp, bu ñu ko jàppoon def ko mandat de dépôt sax. Ma Gaynde Macky li mu wax, bu ko comparé ak Làmmañu Daaro, bokkuñu sax dossier. Kee day saaga Ousmane Sonko, te Làmmañu Daaro saagawul kenn ndey. Moustapha Diakhaté moom, boo ko dégloo da nga yaakaar ne kii dañ ko jox permis ne ko del saaga, moom bàyyiwul kenn. Mais di nga am ñu mel noonu ba pare jël ay xale di leen jël di leen sacrifier. Man li ma ciy wax lenn la: yéen maandu leen ci mbiri Ousmane Sonko. Su ma nee maandu leen ci mbiri Ousmane Sonko, mooy ko ko saaga, maandu leen ci, parce que da ngeen ko jox majorité Assemblée nationale, da ngeen ko jox majorité à l'Assemblée nationale. Bu ñu mënul dem foofu yokk seen pouvoir, wala Bassirou Diomaye Faye yokk ko pouvoir am par décret, maandu leen ci, parce que li wax ngeen ci war a maandu mooy Ousmane Sonko daa maandu ci seen biir, ndax jàpp nañ leen mu maandu. Mais maandu leen ci biiram, ngeen seetaan ko saaga yi. Bés bu fi 72 heures yi jógee, mën naa laa waatal ne mënta dékku saaga yi, mënu ko. Li ñuy def ci daram bi mënu koo dékku sans xale yi. Mais ay doomu jàmbur ñoo koy défendre. Buñ demee ba dara desul lu dul mais justice jàpp ñi ko doon saaga, ñu dem di jàpp booy yi. Assane Diouf li mu wax dañ ko ci waroon jàpp. Amul pour jox procureur injonction, taxaw di insinuer di saaga Ousmane Sonko. Li mu wax noonu, insinuation yooyu mu wax, Ousmane Sonko la ko jëmale. Naan caga weesuwul koo xam ne dangaa génn sa kër couvre fa nangam ak sànkam, saaga bàyyi jàmbur comme ça. Moom moo jox procureur injonction ñu dem jàpp xale yi. Mais na ngeen xam ne Sénégal xam na moo fa am. Sénégal pareegul. Man li ma gis nii, révolution moo ñu teg au pouvoir de.
La républicaine, am na rappeur bu nekk Géejawaay, tur bi laa fàtte, dafa taxaw carrément ne daal di ne fokk Jomaay da ko saaga ndey, daf mu ngi fii Géejawaay, kenn jàpp ko, kenn Kenn convoqué wu ko.
Gis naa ko, gis naa ko, gis naa ko.
Man sama yoon nekku ci Bassirou Diomaye Faye. Xamal tax? Parce que c'est le président de la République. Constitution moo ko aar, mu am offense au chef de l'État. Su deful lu mu war a def, affaire am la. Même démb bi ma génnee def vidéo, lan laa wax? Nee naa leen xam nga amu leen fulla, Macky Sall leen ëpp sañ-sañ.
Parce que nee na li ngeen defoon, bu ngeen ko defaatee, li ma rayoon dama koy rayaat, parce que daf ne Parce que État.
Billaahi. Nit day assumé.
Man Bassirou Diomaye Faye du ma wax ci waxam, buñ ko saagaa kenn autosaisirul, affaire am la, parce que c'est le président de la République di jiite sécurité nationale, di jiite magistrature, constitution moo ko aar. Bu fekkee ne nag amuñu fulla ba ay nit ñëw di leen saaga, moom yoon daal koy aar, ay nit di ko saaga, affaire am la. Ousmane Sonko bi nga xam ne yoon aaru ko, man moom laa doon défendre. Comme gis naa ne léegi xale yi koy défendre dañ koy saraxe, ma ne xale yi maandu leen ci mbiram, ngeen seetaan ko saagakat yi, ñu xool fan lay wàññeen ci mujjee bëtëm.
Ah, ñoom kat dañoo bëgg a jaay bu baax, nee nañ dañoo baax, ay wàlliwu lañ, dañuy baale lu leen def kii, c'est-à-dire seen njaboot ajo.
Léegi nag koo xam ne Koo xam ne yow taxawaayu yonent Yàlla Jésus nga taxaw, buñ la mbéjee fii joxel fii, dañ leen di mbéj ñuy joxe ay lex, ñun ñu maandu ci.
ku ci saraxe sa bopp.
Da ngeen a yor papa, yor yaay, yor ay doom. Kuñ fi jàpp tey bogo bogo la yóbbu la garde à vue, say yaay ak say doom wala say papa rek ñoo ci am lu leen metti, mais ñoom ñu ngi toog continuer seen liggéey. Saaga yi visiblement moom, saaga yi moom mettiwul Ousmane Sonko, visiblement moom mettiwu ko, parce que toog na seetaan ña ko doon défendre jàpp nañ leen yóbbu, mais maandu leen.
Te ba noppi di leen boole. Bul fàtte ni
Ana son yi bu Sonko? Ana Mohamed?
Nañ ko fayul.
Ay doomam.
Nañ ko fayul.
Est-ce que da ngeen gis ay doomam mës a xëy benn jour tàllaay wala ñu def sax benn tweet ne sam papa lii wala sam papa laa? Waaye léegi ñoom ña ngi ñii ñi ngi Portugal, dégg naa am na ku nekk Canada di jàng. Waaye yaa xayti nag, yéen tamit du ngeen defar seen vie.
Mais vraiment.
Wala nga di toog di taal live di wax rek, waaye yërëm leen seen ndey yeeg seen baay.
Déet, li ci gën a garaaw, bu leen fàtte ne Ousmane Sonko moo leen di boole de. Nee na moo jël vidéo Azoura Mbacké.
Azoura Fall de wax na leen ko, ndax nee na Ousmane Sonko moo ko woo ne ko bul ma saagaatee bul fayu, mais maa leen.
Waaw, bi yombal lu gën a metti loolu nag.
Ah, Sonko de nee na moo leen boole, nee na maa jël vidéo bi yónnee ko procureur.
Waaye ñu lay defal nga ñu saraxe. Téye leen seen bopp te Yàlla tax.
Ah mais vraiment, maa ngi leen ci mbir.
Ma kan de, waaye man moom kenn dootu ko saagati ba ma jénn fii di ñëpp sa katt sa de. Pare naa ci man, pare naa ci.
Bu kenn fayoote baleen ko
Kuñ ci sarax yaay waaye di de.
Baleen ko waa APR ak saaga yi, on va voir ci kan lay metti, parce que ñun saaga wuñ suñ ndey. Man de ku saaga sama papa ma jox la sama bakken. Ousmane Sonko nag jaraloon na ma loolu, mais nag comme léegi gis naa ne saaga yi mettiw ko, nee na ñu maandu ci mbiram, parce que maandu ci say mbir weesu ñu jàpp sa ñooñ demoo seeti rek. Waaye mi pire pire que ça, mënoon ngeen woo waaj ne eh bàyyi leen xale yooyu, ils n'ont rien fait, parce que ces gosses n'ont rien fait, mais defuñu ko. Loolu mooy ñoom taxawaayu RTS lañ taxawee. Faruma ak waa APR, faruma ak yéen, ku saaga ne dem kaso. Waa nag yéen wax dëgg fa Yàlla, pourquoi yéen nit farul ak yéen ngeen di far ak moom ci saaga yi? Moom Ousmane Sonko dane man faruma ak kenn, ku saaga nañ ko jàpp, te pourtant ay ñoñom sax saaga wuñu. Kaawu Azoura sax man mënoon naa comprendre, Azoura dafa saaga ndey, waa APR porté plainte, mais ñii dañoo saagawul sax ndey, dañ leen a jaay doole comme ni ñu yàggee jaay doole Pastef. Man loolu moo ma metti ci dossier bi. Waxuma woon ci dossier Azoura Fall parce que dafa saaga, mais ñii dañ leen a jaay doole, parce que mënuñoo génne wax ne xale yi dañoo mënoo toppee amuñu daaw, mënoo ko toppee injure publique, mënoo ko toppee propos contraire aux bonnes mœurs pour ñu ne naan waaw dafa saaga. Saagawul, il n'a pas insulté.
Manifestation bi yëpp dégager seen sëyi ndey yee gën a yomb dégager Sonko, lii de la wax. Te loolu ku nekk gis naa booy yu bari ngi defaat vidéo di ko waxaat, ñëpp a koy wax. Loolu du lu ay ñoom li ñu wax a gën a garaaw.
Propos contraire aux bonnes mœurs mooy lan? Wax joo xam ne tegginewul, baaxul, mœurs, mœurs, mœurs. Mais wo caga caga, mais caga métier la Sénégal, kooku boo ko
Caga sa jaariyatu olof ku sëy ba tas lay woowee caga di caga moo olof la.
Waaw.
Caga moo olof la di.
Dañ ko jaay doole, dañ ko jaay doole, seetaan ko. Xoolal la nga leen fekkee retour de parquet lañ nekk. Retour de parquet gën a métti, dañ la da nga waroon dem gisante procureur, ñu ne procureur dafa jàpp et cetera, ñu delloowaat la. Pourquoi? Parce que danañ da nga saaga. Alors que pendant ce temps am na nit ñoo xam dañ leen a jiñ torture, am na nit ñoo xam ne ay xale dañoo dee ñu jiñ leen ko, te pourtant ñu ngi seen kër di naan seen café. Parce que kañ ngeen di am fulla?
Te man loolu méttiwuma de maam, mais man bu ma gisee leader Pastef yi tey ak démb ñu jël micro naan dañuy jéem a ñaawlu ay réplique ak ay sa man affaire yi dafa ay ree daf may jàpp de. Ñoom kañ la araam ci ñoom laa bëgg a xam kañ.
Mais ñi dañoo saagawul sax.
La araam si ñoom.
Ah Man damaa waaru di, man damaa xam ne Pastef ñun luñ ci dund lépp ak non, man waaru naa barke Serigne Touba.
Merci beaucoup, man maa ngi wàcc, merci.
Yow bul dem, bul dem yow mun a.
Yow damaa sonn ba ëmb yow di tey sibeer laa yendu, billaay dama sonn.
Mais noonu affaire yi moom, ah en tout cas daal man lam man booy Dakar bu génnee naa ko woo téléphone de, bu soobee Yàlla dinaa wax ak moom de. Waxoon naa ko nag temps yee affaire yi jërutul ngay sacrifice.
Ah booy Dakar dafa dëgër bopp. Tey yaayam Jooy bay bëgg a dee, dafa dëgër bopp.
Focusal sa liggéey bii.
Billaay.
Billaay focus leen seen liggéey. Yow booy Dakar li mu daj, booy Dakar jógee ba Maroc bàyyi liggéeyam ñëw di xeex fii ne ci terrain bi, lu ne mu daj ko, lu ne mu daj ko ngir yow.
Di la défendre suba ngoon guddeeg bëccëg, waxul dara lu ay lu ñàkk fayda di ngeen jël ko ci di ko saraxe. Ku nekk ñëw balaa maa am lu ma dee ay kalaasu Xaadim Bamba Fall gi, ku ci ñëw di jaay lam ñu neex ak discours bu rafet.
Non, man ña fa dem sax, képp ku fa dem taxaw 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 taxawu xale yi, man je te remercie.
Non, mais seen discours yi maam moo baaxul. Discours yañ fa wax moo baaxul.
Parce que xale bi saagawul, maanaam saraxe xale bi bokkul nga ne xale bi dafa saaga, mais les enfants n'ont pas insulté. Ku dugg surface de réparation ñu damm say tànk. Mooy le team 72 heures. Problème bi nag mooy suñu xale yi dañoo saagawul, dañ leen a jaay doole, mais yóbbu leen actuellement en garde à vue. Parce que pourquoi? Parce que dañoo bëgg a wan opposition bi rek ñun ñëpp la.
Non, non, lii di jeexal xol bàkki alxuraan.
Teg nit ñi dégg kay, man je suis preneur.
Bi yow kii, yow républicain, dans un pays normal, Abdou Karim Gueye da nga ko naan coppet yóbbu ca kaso ba. Xam nga lu tax? Boo seetloo ci lépp lu muy dox mooy luy inciter nit ñi à la haine. Discours am noonu la, à chaque fois luy génnee nit ñi pour ñu manifester, à chaque fois ci loolu lay nekk. Waxam neexul, wax bu ñaaw lay, moo gën a ñaaw làmmiñ ñëpp. En plus il est direct, buy wax ci suñu institution yi day mel day waxee nu mu ko neexee. Abdou Karim Gueye ñu bàyyi ko fi boobu. Instant bi dañoo nekk di jëlaat à zéro pour mën di continuer, parce que wax leen ma boo baak léegi lan lañ fi def, ngir Yàlla wax leen ma bi ñu falu léegi lan lañ fi def lu concret te Yàlla tax, dara concret wu fi.
Économiquement parlant, moo tax man mënumaa comprendre taxawaayu nguur gi. Te danaan wax li ma metti mooy xanaa xamoon ne situation bi Sénégal dund, am na famille yu bari yoo xam ne, parce que man même bu fekkee nekkuma Sénégal, je reçois des informations, bourse familiale amatuñ ko. Lan moo indi loolu? Mooy bor bi nga xam ne Macky Sall daf ko caché woon, mooy la dette cachée. Kan moo ko def? Ay fonctionnaire a ko def. Mais pourquoi jàppuñu fonctionnaire yooyu? Actuellement kenn xoola, boo bëggee dégg-dëgg, actuellement FMI daa banque loxoom. Keroog da ngeen déggul ni président waxee, man damay déglu Bassirou Diomaye Faye, nee na que le FMI presse le pas, mooy FMI gaawal, sonn nañu.
Mais merci, dégg nga loolu.
FMI presse le pas mooy FMI gaawal, sonn nañu. Te effectivement sonn nañu, parce que FMI tey même bu fekkee ne du xaalis bi mu lay jox, parce que boo demee UEMOA, boo demee dans le marché de l'UEMOA, mën nga fa amee 800 millions et cetera, wala 300 millions dans le cadre des appels publics à l'épargne wala et cetera. Mais FMI problème am mooy bu nangoo liggéey ak yow, ñu bëri di ay investisseurs, bailleurs yi dañuy nangoo liggéey ak yow, bu signé ak yow programme boobu FMI dafa lànk ni du signé ak ñun.
Te ba noppi France moo ko ni téel sa loxo de fi mu toll nii.
Falaa jëm noonu, moo tax Xam ne moo nar a ñëw di ñu xaar.
lu garaaw ngeen.
Actuellement Sénégal, on est en pleine austérité. Xam nga la mooy austérité? Mooy ñu ngi jéem a xool nan lañu mën a sur le plan fiscal yokk recettes yi. Moo tax ñu def taxe. Man sax bañu ma taxe, parce que man taxe laa jàng, bañu ma sax ñu ne Sénégalais fay leen taxe. On est en pleine austérité instant yi fan la.
Jaariyatu, est-ce que xam nga Macky Sall, xam nga ñi ngi xaar yenn audit yi FMI di def, ñi ngi xaar ñu génnee ko. Est-ce que xam nga audit yooyu noonu en faveur Macky Sall la nar a nekk? Préparé leen, dégg nga, tubaab yi ñooy guerre loolu. Audit yi ñëw génn, yi FMI di waaj a génne, faveur Macky Sall lay nekk, te loolu moo nar a basculer Sénégal.
Xam nga lan la FMI bëgg? Bu ma boo bëggee dégg dëgg, man ni ma gisee ñuy doxalee nii, ils veulent pousser les populations à la révolte. Parce que xoolal actuellement Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, kenn signé wul ak ñoom programme. Bailleurs yi ñemewuñ leen. Pour ñu am xaalis dañuy dem UEMOA, comme ni ko waa Mali ak waa Niger di defee, dem lever fa xaalis pour mën a fatt ay bunt. Fatt bunt la ñuy def. Bassirou Diomaye Faye ne FMI gaawal, presse le pas, mooy sonn nañu, jàppale ñu. Loolu wax la ci biir wax.
Te ñoom nguur gi kenn sacrifié wu ci wàññi sa salaire virgule 100 000 francs.
Ñoom moo tax damay ñëw.
Mooy wàññi li ngay dépensé, yokk recette yi. Tàmbale leen ko ci seen bopp. Sénégal bu metti gi nga xam ne dagg nañu bourse familiale yi, fexe leen ba wàññi seeni salaire. Yéen ñi nga xam ne ay millions ngeen di fay, ku nit da ngay am xel.
Président wàññi voyage yi tamit te Yàlla tax.
Président, boo mënee wàññi voyage yi, wàññi. Ñi mën a wàññi salaire, wàññi salaire, parce que on est en pleine austérité. Am na ñu bëri ñoo xam ne jotaguñu bourse, te ñun comprendre nañ ko, parce que ñi fi nekkoon dañoo nëbb ay chiffres ba làmbaay ñaaw. Bu làmbaay ñaawee na ñaaw ci ñëpp. Salaire yi nga xam ne ay millions la, 5 millions, 3 millions, wàññi leen ko, delloo ko ci askan wi, parce que on est en pleine austérité. Austérité nag ñëpp ko war a yëg. Wàññi dépense yi, yokk recette yi. Askanu Sénégal nag, bu ñu nee yokk recette, askanu Sénégal moo koy yëg, parce que man nee naa d'accord naa ñu yokk taxe, maanaam taxe sur les transferts, d'accord naa ci. Ku nekk jël 10 dërëm ci li ngay ci sa xaalis jox ko état. État ñun 10 dërëm lañ ko mën a jox, moom mën nañu dugal ci milliards yi, ci kees yi ay milliards. Nan la ñuy war a def? Mooy ñi nga xam ne ay DG lañu, ay ministre, ñu yërëm askan wi, wàññi seen train de vie, parce que état bi nag mënoon nañoo wàññi seen train de vie de. Man dama xeeb li ñu wàññi. Man Dama ko xeeb.
Wàññiwuñ dara. Tuuti rek.
Non, li ñu wàññi bëriwul, parce que jàpp naa ne bu ñu
Seen bakkan dong.
Cof rek, wàññiwuñu de.
Seen bakkan rek.
Wàññiwuñu. Nit ki nag mënoo yor sa kilo daal la jox ma sa génn wàll lii bëri. Ñu waxante dëgg rek, man dëgg. Dama doon wax toujours ma ne bu leen wax austérité am na, parce que austérité mooy nga yokk say recette, wàññi say dépense. Mais ba ñu demee ba def taxe sur les mobile money, te xam naa ne am na taxe yu war a ñëw, loolu yëpp askan wi koy supporté. Bu ñu demee ba askan wi pare di sacrifié wu, yéen sacrifié wu leen.
Parce dañ koy noose de.
Non, sérieusement, parce que askan wi warta fay ay taxe pour fayal Fadilou Keita ay 7 millions, wala pour fayal beneen DG ay 7 millions. Bu fekkee mérite moom na ko ñëpp yëg. Ku ci yor salaire 7 millions wala 6 millions, xaaj ko ci digg bi, yeneen yi dem ci keesu état. Ñu waxante dëgg rek, parce que tamit même bu fekkee ne yoon may na leen ko, mais da ngeen di xam ne situation bi ñu nekk dafa métti. Te man comprendre naa ko, parce que FMI dafa téye loxoom. Nee naa leen, xam nga nan lañ nar a mujjee. Gis naa Bassirou Diomaye Faye dem na France. Logiquement parler, lu ñu bañaloon France boo moos dañ ko ko nangul, parce que Nigéria bi ñu duggee ci problème bi Sénégal dugg, ne nañ ñu effacer suñu dette bi. Kan moo ko effacer? Mooy Club de Paris, le club des investisseurs. Ñoo fexe ba effacer ko bor bi. Ñun lu ñuy wut mooy ñu effacer ñu bor bi. Pour ñu effacer la bor bi nag, di nga jéem a jubóowaat ak tubaab bi. Kon li nga bañoon yépp di nga ko nangu, avec son lot de conséquences. Comme ñu ngi nag en pleine austérité, bu ñu bañee yegg foofu, te xam naa ne fa lañ jëm ak tubaab yi. Pourquoi? Parce que il y a, xoolal, il y a des Sénégal, nee naa la mooy dëkk boo xam ne il y a eu des événements, mooy caxat-caxatee nañu réew mi, te ba tey jàpp ñu benn coupable. Yow war nañoo wax ne dañoo yokk bor bi te Amadou Ba nekk di circuler, Amadou Ba, ancien ministre des Finances et du Budget. War nañoo wax loolu, Abdoulaye Daouda Diallo continuer nekk di circuler. War nañoo wax loolu, ay fonctionnaires continuer nekk di circuler. Nañu waxante dëgg rek. Kon daal am na ku tooñ, waaye ba tey jàppuñu kenn. Kan moo koy àngu? Askan bi yéenay àngu conséquence.
Ñu ñooy golo yi.
Yéenay golo yi nga xam ne maanaam, yéenay ñi nga xam ne maanaam, yéenay ñi nga xam ne maanaam yàq nañ tool bi de, mais yéen yéenay àngu yàqu. Mais ñi ko yàq duñ leen jël yóbbu leen ci kaso bi. Bu fekkee ay kër lañ am, ñu jël kër yi daal dafay def vente aux enchères, delloo ko ci keesu état. Bu fekkee ay compte bancaire ci àddina bi, ñu fexe ba rapatrier xaalis bi. Ñu waxante dëgg. Mais actuellement ñu ngi en pleine austérité. Pour ñu xamul austérité, maanaam dañoo bëgg a yokk recettes yi, wàññi dépense yi. Na tàmbalee si ñi nga xam ne ñoo yor ay salaire million, ngeen wàññi seen salaire yi, def ko ci kees yi. Parce que man am na famille yu bari yoo xam ne des fois man, parce que man nit ñëpp la, dañ naan la sax ñun bourse yañ daan jot amatuñ ko. Ku ma ko wax ma ne la comprendre lu nguur gi, parce que dara amul. Comme nag dem nañ ba am na ñoo xam dañ doon am bourse, amuñu ko. Ay la yéwén, ñi nga xam ne ay salaire million lañ yor, nañ ko wàññi. Ñu waxante dëgg rek, don de soi ba, don de soi ba. Ndax ñun bi ñu Sénégalais di dénk nguur, yoruñu dara, te pourtant noonu lañ ñu gisee, bëgguñu ba dénkuñu nguur gi. Kon bu ñu ñëwee suñuy millions intéressé wu Sénégalais, xam nga lan moo ñu intéressé? Rek leen ñu suñu réew. Situation yi ñu nekk, foog ñu wàññi dépense yi, dépense publique yi, yenn salaire yi ñu wàññi ko, et cetera, yokku recette yi. Bu ñu nangoo ñun ñëpp ñu souffrir rek, ñun ñëpp ay ànd souffrir. Maanaam mënoo ne askan wi jox ma sa dërëm bi ak sa ñaar dërëm bi, waaye man samay million moom toll naa foo xam ne mënuma koo wàññi. Loolu kenn du ko nangu. Te man pour le moment rupture ci wàllum wàññi dépense man gisaguma ko. Cortège yi ni mu tolloon la toll, nombre de véhicules yi moom na mu tolloon la toll, wàññeekul, su yokkul wàññeekul. Salaire yi moom gisuma ñu dañ ko wàññi. Boobu ba léegi ñu ngi naan rebasing salarial. Depuis pendant presque 2 ans yaa ngi wax rebasing salarial, mais wàññi.
Mais waxal voyage yi aussi, lan la ci président am? Voyage lan lay apporter Sénégal? Plus de 50 voyages, dimbali ma rek.
Pour le moment man gisuguma ko. Agence yi ñu ne woon dañ koy fusionné, dañ ko fusionné, direction yi ñu fusionné, ñoŋal xaalisu état, parce que actuellement dara amul ci réew mi, qu'on se dise la vérité. Voilà, ñun moom foofu lañ leen di xaare. Comme nee nañ, man moom nangu naa ne actuellement situation bi ñu nekk, ñun ñëpp a war a jàpp, nañu ñëpp jàppandoo, ñi war a wàññi wàññi, def ci kees état. Man nag damay wax clairement, man tooguma fi pour wax lu neex nit. Li nekk sama xel ma koy wax, nekk sama xol, ci xolu Sénégalais yëpp moo ci nekk, wala la moitié des Sénégalais, parce que nag bu ñu nekkee situation ñu ne dañuy dund métti rek, na ko ñëpp dund. Ñu waxante dëgg rek, Sénégal boo amoon salaire 7 millions, ñu ne la am na ñoo xam ne bu ñu xëyee dépense 5000 duñ ko am. Yow bu fekkee nit nga, di nga ne waaw, même bu fekkee yoon may na ma ma am lii ci million, naa ko wàññi bu dem ci kees yi. En attendant nag ñu xool nan la ñuy defee rebasing salarial, parce que gisoon naa l'ancien secrétaire général de l'État, mooy al xaw ma nan te mu sant Lo, waa jooju.
Ah, Mokhtar Lo.
Al waaw, Mokhtar Lo, dañuy def rebasing salarial. Pourtant ñëpp a d'accord, mais presque 2 ans dafa gu ñu rebasing salarial. Enseignants yi ñoo gën a dee. Ñu bëri bi ñu leen joxee seeni avancement, seen xaalis, mais dagg nañ leen la moitié, parce que réew mi moo ni toll, sikki moo lakkandoo. Lan moo ko fi indi? Ki ko fi indi, Macky Sall, toog na en dem ONU, toog fa daal ne dañ may tuumaal, bor biñ ne dama ko yokk amul, du dëgg.
Te day assumé de, Macky day assumé de. Non, li ma neex ci moom ak a mën a assumé.
Maanaam moom Macky Sall en âme et conscience, parce que wax naa ko dem, dinaa leen dette cachée mooy lan? Mooy bor boo xam ne dañ koo boru te jaarul Assemblée nationale.
E xaaral ma am lu ma jàllale. Gars yi, tappate leen, wàccewu ma leen de. Live bi lañ tappatewul, moo tax maa ngi jël nit ñi pour ñu participer, mais ku ma yéegal mu wàcc. Live bi nit ñi ñoo ko tappatewul. Tappate leen ko, sinon du ngeen mën a participer.
Xoolal, tout à l'heure dama doon wax Macky Sall toog na en plein ONU daal ne man bor bi ne dañ ko yokk Sénégal du dëgg. Maanaam dette cachée amul. Dette cachée amul mooy Bassirou Diomaye Faye waxoo dëgg, Ousmane Sonko waxoo dëgg. Mais nag li mu wax lan moo ko, maanaam boo xoolee, man li ma jaaxal mooy Sénégal mënoo ne bor dañ koo nëbb ba pare fonctionnaire yi fi nekkoon doon liggéeyal état, mais ñoom ñu continuer nekk dans la fonction publique di liggéey, dàq ñu ci kenn, aju ñu ci kenn, ñu continuer di fayeeku seen salaire. Mais bu problème amee, il faut que gis nga nit bu tooñee wala drame am, ñu ne nit bu rayee nit, danga naan yow yaa rey nit, dama lay jàpp yóbbu la kaso parce que yaa ko def. Mais ñu ne Sénégal dañoo gonfler chiffres yi, am na 4000 milliards yu réer, mais ana responsable yi? 4000 milliards yu réer, dama bëgg a xam ana ñi ko def, maanaam ana responsable yi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguur gi, doon liggéey nguur gi, xam ne lii am na, ñu toog sëgg ci, ana?
Defar café sax man lii kenn mësu koo gis.
Non, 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 ñu waxante dëgg rek, 4000 milliards moo réer. Waa ana ñu réeral 4000 milliards yi? Moo tax Macky Sall dem toog ba ONU daal ne xoolal, nee ngeen dañoo gonfler chiffres yi, génne leen rapport bi. Léegi Sénégal dem nañ ba Cour des comptes day génne rapport, ñu koy weddi, parce que FMI moo ne nañ dem louer benn cabinet, muy cabinet Mazars, ñu génne rapport ñu xool loolu. Xoolal loolu, instant yi mooy xooñooñal Sénégalais yi, parce que FMI ci boppam reconnaître na il y a eu gonflement de chiffres, mais terewul nee na Sénégal dem leen ngeen fay cabinet ñu génneel ñu les vrais chiffres. Macky Sall nee na vrai chiffres yi lay xaar, mais moom musul masqué, musul masqué, musul gonflé ab dette. Mais li mu wax kay, lan moo koy firndeel? Mooy jàpp ñu kenn. Man yéen ngeen foog ne yéen réew dinañ ne gonflé nañ lu ëpp 4000 milliards, te ministre yi ko nga xam ne ñoo concerné, muy ñoom Amadou Ba, ñoom Abdoulaye Daouda Diallo, kenn woowu leen. Ousmane Sonko bi mu njëkkee def discours daal ne on a masqué les chiffres, lan la ci teg? Macky Sall, Amadou Ba, Moustapha Ba mi nga xam ne moo nekkoon ministère des finances, yéen seen responsabilité ci lii. Mais Amadou Ba anamu? Donc c'est des questions que les Sénégalais se posent. Moo tax situation bi ñu nekk nii, sikki ma lakkandoo, mënatoo li état mënoon lu bari mënatu ko. Lan moo ko waral? Parce que mais nëbb nañ ay chiffres ba ñi nga xam ne ñooñu mooy noo bailleur. Gars yi ñu ngi signalé live bi bu baax sax, noo bailleur yi nga xam ñooñu daan
Tappate leen live bi, partagé ko, sinon nit ñi dañuy tëb rek. Tappate leen ko, partagé.
Mu man samay wax neexul, parce que man xolof, man dama far, mais du ma farfarloo. Dafa am une grande différence. Far mooy man Pastef laa bokk, mais du ma parparloo. Parparloo mooy gis loo xam ne dëgg la nga sëgg ci, loolu mooy parparloo. Parparloo ma, dama far nag, mooy Pastef laa far, mais du ma parparloo. Su ma gisee lu ma jaaxal, sénégalais seen xel lañ yor di xalaat ne nga sàcc am na, waaye ñi sàcc duñ leen jàpp. Nañ jàpp ñi sàcc. Bu dee ay fonctionnaire lañ, ñu leer nañu ne am na fonctionnaire yu bari yoo xam ne seeni loxo taqe na si, mais jàpp leen leen. Bu fekkee alal ju ñu sàcc la, jëndee nañ ko ay kër, jëndee nañ ko ay oto, yóbbu nañ ko si ay banque à l'étranger, mais nañ leen jàpp.
Jàppoo leen ba pare daal ne waaw, situation bi du dugg nañ. Ñun ñëpp xam nañ ne Macky da doon masquer ay chiffres, parce que boo xoolee Sénégal yi fa nekk ci stade Ousmane Sonko daka daan wax la frénésie de l'endettement. Ba mu koy wax 2017 la. Amadou Ba naan ko le Sénégal a une bonne signature, le Sénégal a une bonne signature. Ñu koy xoolee ñu ne dette cachée, mais kooku c'est un responsable. Carnage financier bi responsable la. Anam mu ngi toog, leer na ma ne man Sénégal ñu bëri di yëngatu mooy les opposants milliardaires yi Waly Diouf Bodiang doon wax, parce que fu 4000 milliards réeree moom su demul ci askan bi rek ci ay poste la dem, ñu ubbee ko ay entreprise, yóbbu ko ci ay réew yoo xam ne ay paradis fiscaux lañu. Bu paree di ko xeexee nguur gi. Ni ñuy doxalee nag ak nguur gu maanaam ni ñuy doxalee opposition bu bees bii, tôt ou tard gars yi seen kaw lañ jëm.
Amul werante sax kay, ñu ngi ci pare nañ kay, jekk nañ de.
Macky Sall mële dem fële ak cinq motivation, bàyyi ba jour bi nga xam ne moom la gars yi nekk ONU, nga xam ne Bassirou Diomaye Faye rek la presse bi waroon a wax. Boo xoolee presse bi kan lañ titré bi ñu xëyee? Macky Sall. Mu toog daal ne da ngeen may fenal, les chiffres n'ont pas été gonflés, loolu du dëgg, da ngeen a bëgg a yàq sama der. Na nga leer ne xale bee mu dem mu defal ko interview, mais defu ko interview ci gratuitement de, parce que il veut refaire son image à l'international. Te moo ko Sénégalais nag, Macky Sall ba tey fàttewul nguur gi de. Macky Sall ba tey il a les intentions de revenir au pouvoir. Mu ngi ciy dox guddeeg bëccëg, mu ngi ciy dox guddeeg bëccëg, parce que nag bi ñu jëlee le pouvoir à travers une révolution, dañoo waroon a purger l'administration. Képp koo xam ne fonctionnaire nga woon jamonoy Macky Sall, moo xam administration financière nga nekkoon wala justice, dañoo waroon am suñu fulla dàq la. Ñaata xale ñoo nekk fii diplômé, recruter ay nit yu bees, des personnes de valeur, mais xoolal ña fi nekkoon lañ fi bàyyi. Macky Sall am na ay link, amagul responsable. Kenn bëggatu la liggéey ak ñun. FMI moom nee na fexe leen ba nee ngeen ma bor bi dañ ko nëbb, wax leen ma bor bi ñaata la léegi. État dem na jël cabinet ko daal ne saytuwaat ñu bor bi, malgré parce que FMI dafa toog ne man rapport Cour des comptes bi doyu ma, léegi dem leen ngeen wut cabinet, mooy cabinet Mazars bi ngeen di dégg, ñu defaral ma rapport. Ana rapport ba? Ba tey FMI nanguwul a liggéey ak ñun. Macky Sall toog ci biti di ñu mbëllee. Soo xoolee mbir yi ni muy demee, da ngaa ne est-ce que ñaar ñi diluñu sax? Est-ce que FMI dilul ak Macky Sall?
En tout cas daal, en tout cas c'est louche. Xam naa ma jàll ci gars yi, maam nga puusaale naanaale ndox. C'est louche. Alaaji Papa Gueye, bismillah, barke borom Touba Mbakke.
Waaw, bisimilah, barke borom Touba, maa ngi leen siyaar.
Delloo siyaar yaram yaram, sa réew mi jaxasoo na, ma jàmbal ñëpp daw.
Réew mi, xam nga lu tax? Gis nga réew mi départ ba la nu foncé lépp ak Jomaay la, parce que réew mi mun départ Jomaay na mu départ woon, nga xamante ni si Cour des comptes def ay rapport am, ñu teg ci table bi, ñu commencé woo gars yi benn par benn. Jomaay dagge ca lang naan day organiser dialogue, looloo yàq rythme bi. Yaa ngi dégg? Te aussi gis nga réew boo ci nekkee, gis nga affaire yi faaw ngay teg ay sanctions yu wow kong, mais bëgg a saf ñëpp mënul ne. Yaa ngi dégg? Jomaay du yàlla ba bëgg a saf ñëpp. Mënoo ne yow fu mu toll nii da ngaa war a neexal nit ñi, yow naan ay man président pour tout le monde la, président pour ñëpp pour lan? Yow da ngaa nekk président pour ñëpp, mais yow ñi la fi fal indi la fi, xanaa lu mu deere sax war nga mën a teg affaire yi ci yoon boo xamante ne ci yow. Ñun li ñu gën a ñor mooy justice. Yaa ngi dégg? Justice boo ko tegul ci yoon amul, jàppal ni réew mi mënoo wax ba mu nekk ci yoon. Jomaay moo faussé départ bi yëpp. Gars yi ñu ngi jël xaalis bu toog ci, nga war leen woo benn par benn, woowoo leen, ñëw naan da ngay organiser dialogue yi. Dialogue yi mu organisé, ban sens la am? Ban sens la am? Yow ñu fa daje ñëpp matuñu 100 personnes, 150 personnes, ñun duñu réew mi. Te yow 54 virgule nangam pour cent ñoo la votel. Yaa ngi dégg? Nga war yow te ñoo ñëpp doole ci réew mi, 54 virgule nangam pour cent votel la, nga daje fële ci lan, nga ñëw naan da ngay waxtaan pour lan? Loolu faussé départ bi yëpp. Nan wax ne dëgg, lu am ci réew mi Jomaay la, du kenn ku dul Jomaay la.
Pape, kan lañ jàpp? Yàq.
Waaye xoolal,
yàq Sénégal, kan lañ ci jàpp?
Waaw, xam nga tey ji bu ñu ay ñoom Farba ñu ngi ci biir, yaa ngi dégg, ay ñoom nu mu tudd Lat Diop a ngi ci biir, yaa ngi dégg, ñeneen ak ñeneen, gars yi ñu ngi leen commencé woon di woo benn par benn, mais dialogue boobu mu organisé moo cassé rythme bi, te loolu du yoon.
De moom loolu moom dafa leer moom moo yàq.
Barke Sëñ Touba, dialogue bi yàq réew mi, waxtaan bi yëpp moo loolu moo cassé rythme bi. Mais rythme bi mu nekkoon, Sénégalais yi kon commencé woon nañ kontaan, parce que jàppoon nañ ni instant bi nii affaire yaa ngi commencé leer, parce que commencé woon nañ jox faveur Diomaye, parce que ni mu commencé woon woo gars yi benn par benn, su ko defee gars yi commencé woon nañ xam ne ndakate ñii ñoo sàcc xaalis bi, commencé ànd ci loolu. Mais bi mu cassé rythme bi, yaa ngi dégg, gars yi tamit commencé ñoom tamit jëlee élan, commencé dajaloo. Xoolal tey jii ni opposition bi ni ñu commencé dajaloo, di commencé am doole, dara warul lu ko dul Diomaye. Te maa la ko barki Sëñ Bamba, opposition baa ngi commencé am doole. Lu leer laa lay wax. Li ñu doon def nii amuñu woon fit bi. Tey jii Karim Xrum Xax bu demee ba commencé di nekk chef de l'opposition, commencé di woote ay meeting am, yaa ngi dégg, gars yi di ko fa fekk. Nan wax ne dëgg, lépp ak Diomaye la.
Mais su fekkoon départ ba na mu déparé woon, yoonam nekku ci, mu déglu Sonko. Mais Diomaye daa dem ba ci biir pas kulunaa yi daan ànd ak Senghor, daan ànd ak Abdou Diouf, daan ànd ak Abdoulaye Wade, daan ñëw ba ci Macky Sall, kulunaa yooyu la joxoon bopp. Yaa ngi dégg? Te man ba léegi sax dama gëm ni kulunaa yooyu la jox bopp. Parce que tey jii ku mel ni Sonko bu ko doon déglu, parce que Sonko dafa radical. Yaa ngi dégg? Sonko mënoo ko bañ démb, tey nga bëgg ko mu bëgg a ànd ak yow, mënul nekk. Yow gars yi mënuñu la bañ démb. Gis nga li ñu naan xaw ma seen noonu, xaw ma ay pexe noonu bu juboon, xaw ma nu ñu koy waxee loolu. Yaa ngi dégg? Ñooñu seen pexe bu ñu juboon tey jii doo toog fi nga toog. Yow mënoo toog ba ci nguur gi nga ne da ngay jéem waxtaan ak ñoom di maslaa ak ñoom, te ñooñu kenn voteelu la ci. Jomaay ñamu woon ci waxtaan bi kenn voteelu ko ci. Kon ñooñu duñu réew mi. Ñii réew mi mooy 54 virgule nangam pour cent ñooy réew mi. Te ñooñu ñoo waaw.
Gis nga, dangaa wax sànq loo xam ne damaa bëgg ba nga ubbi sa bët nga gën a gis. Gis nga ñi ngi jàpp, boo xoolee Farba Ngom, Farba Ngom businessman. Liggéeyal état ba Sénégal yàqu, ana ñooñu?
Ani Amadou Ba, Abdoulaye Da.
Dialogue bi moo kase rythme bi. Dialogue bi ci boppam moo kase rythme, mais ñooñu ñëpp dañ doon wujji benn par benn. Te sax li ma gëm mooy ñooñu ci ñooñu lañ waroon commencé. Yaa ngi dégg? Ci punkal yooyu lañu waroon commencé parce que ñoo yor xaalis bi tëdd ci. Yaa ngi dégg? Bor yi ñuy wax ci réew mi yëpp, bor yi ni mu baree bare, barke sëñ Bamba li gars yi yor moo ko ëpp. Nan wax ne dëgg? Yow diggante yow nu mu tudd Farba Ngom bu demee ba war a mën a génne 500 milliards bëgg ko teg ci table pour caution, kooku dalee leen li mu denc ëpp na 500 milliards. Nan wax ne dëgg gars yi.
Ci koo xam ne yorul benn poste.
Rek gis nga jamono boobu maanaam Sénégal bu fekkoon ne maanaam ni ñu faloo noonu la ñu dirigé réew mi. Gis nga gannaaw Farba Ngom génnee milliards yooyu ne damay cautionné, dañ ko ah kon am nga lii. Yow léegi enrichissement illicite jug na, maanaam ki nga xam ne moo yor enrichissement illicite daal di jug daal ne ko léegi dana doon toppee nii, d'accord, mais léegi yow li nga génn topp sur la table wane na ne yow tu t'es enrichi illicitement, léegi nag demal nga prouver.
Barki Sëñ Tuba.
Ko jëlee, mais loolu mooy.
Dëgg la, dëgg la.
En Chine, la corruption est frappée d'une peine de mort. Am na barki dem benn ministre chinois boo xam ne peine de mort lañ ko dóor.
Ñun dañ lay rey. Ngay ko sàcc dërëm.
Waaye yow Sarkozy, yow Sarkozy, yow Sarkozy mu ngi nii ñu war a tëj 5 ans prison parce que dafa jëloon maanaam Kadhafi fi mu doon nii ba ci élection bi muy nekk ci président bi muy nekk bi muy présenté pour doon président, Kadhafi dafa jëloon xaalis jox ko. Leneen ko loolu corruption la ba pare fi mu doon nii 5 ans lañ ko war a tëj te da koy tëdd par force.
Non, door nañ ko ba pare kay, c'est fini.
Loolu c'est fini, mënatul, maanaam mënatul def, maanaam mën na def recours mais da koy fekk ci kaso bi. Nee nañ ko da ngay dugg ci kaso ba noppi soo koy def recours, te recours boobu sax wóoru mu jàll parce que lii nii c'est définitif. Loolu mooy yoon, dëkk bi day am yoon, mais mënoo fi nekk di maslaa ak nit ñi, gars yi sàcc xaalis ba rek toog ci ba pare nga ñëw naan da ngay maslaa ak ñoom, pour lan loolu ah.
Maslaa bi de ba tey parce que ñi ñu war a jàpp jàpp ñu leen.
En tout cas daal man li ma leen di wax moom xam naa ko ci Almourtala.
Almourtala, balaa ngaa jël, man maa ngi laaj sénégalais yi ana Abdoulaye Diouf Sarr bi nga xam ne moo géré woon Covid 19 bi, parce que Mansour Faye moom may nañ ko liberté provisoire. Li tax ñu may ko liberté provisoire man bettu ma, parce que jamono bi ma déggee Alioune Ndao toog daal ne man de dossier yi man ci haute cour de justice laa bokk, waaye dara nekkul ci biir. Maanaam ñëpp sénégalais moo ñu jël dossier yooyu yóbbu ko assemblée nationale te dara nekkul ci biir. Ana milliardu Covid yi? Ana milliardu Covid yi?
Gis nga juge, dëgg ma, gis nga Sénégal tamit, barke Rasulullah, man maa la ko wax, Sénégal dama gudde parce que juge yi boppam duñu ay patriote. Gis nga Sénégal la fa yàqu dafa bari, man maa la ko wax, Sénégal ku dul Sonko doo fa dara, bëggoo réew mi, ñoom ñëpp seen bopp moo leen fa bàyyi, lu leer laa lay wax.
Négocier Diouf Sarr, Diouf Sarr, yow war ngaa def lu ne waaye ngi sénégalais yi gis nga nga dem ci suuf daal di négocier ñu bàyyi la quoi. Di ab sàcc kenn du ko suturaal, qu'on se dise la vérité. Amadou Ba moom, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ñoo toog daal ne Amadou Ba moo gën a dangereux Macky Sall. Amadou Ba ba tey muy circulé.
Waaye loolu ñëpp wax wala ñooñu ñëpp lu tax nanguwul leen Sonko, man maa la ko wax, waxtaan yëkk indi. Ak paa yi dox ci suuf, waxtaan yi ñoo indi yooyu de, mais ñoom ñëpp dañ leen doon Sonko, mais fi mu toll mënatoo leen Sonko parce que waxtaan yi ñoo indi loolu. Lu leer laa lay wax.
Ah yow maam, yow da ngaa rafet njort ci fi mu toll nii gars yëpp ñu topp leen jusqu'au bout.
Non, gis nga man xamal tax may def laay, gis nga man du ma la xeexal ba nga jël le pouvoir ba pare ma gis ne yow yoon wi nga jël baaxul, ma toog dina seetaan. Képp ku sàcc alalu Sénégal, jël leen ko jébbal ko yoon. Bu ngeen ne bu fekkee il y a eu négociation, on doit pas négocier sur le dos du peuple parce que il y a eu des milliards qui ont été volés. Actuellement am na Sénégalais yu bëri yoo xam ne amatuñu bourse sociale. Ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu réew mi, gonflé ay chiffres ba Sénégal kenn nawlootu ko ba koy lebal, ñooñu nañ leen jàpp ñu génn xaalis bi.
Loolu da xanaa Sonko ñëw jàpp leen, waaye du Jomaay mi de, Jomaay mi ma gis nii di ci ñoom la ñuy daanoo de. Lii de man maa la ko wax nga dégg ma.
Léegi yow Pape mën ngaa toog en attendant barke
Waaw, asalaamaaleykum.
Barke borom Tuubaa baax na.
Almourtala, bismillah.
Maa ngi leen di nuyu. Fi ngeen daanele rek foofu laay jëlee. Gis nga ñooñu ngeen fi lim ñëpp seen dossier pare woon na. Su ngeen fàttalikoo Sonko sortie bi mu mujjee def te ñu bëri naan digganteem ak Diomaye am na lu ci lëndëm.
Ba ñu bëri doon ci yow sax defal nga ci direct suma juumul yow la républicaine. Sonko jour boobu nee na yéen waa assemblée amu leen fula, ndax ñàkk fayda weesuwul ngeen di wax ci dossier 50 millions mooy bu maire Louga bi, te ay milliards nekk fi, nekk sur la table. Après Cheikh Thioro sax génn na ba ne moo tax man bi ñuy voté dama ab kii wu ma voté wu ma nii nii. Waaw kay, mi ngi noonu, ndax Jomaay moo wote ci entre temps ci diggante bi, nu mu tuddati? Moo fi wote woon dialogue. Dialogue boobu nag moo ñu indi lii yëpp. Kii day gas, kii di suul. Mais pour revenir en arrière, masla sànq am na ko wax sànq, nee na nañu maandu ci Sonko tuuti, ndax dafa bëgg di masla ak ñëpp. Parfois day juum ci ay discours. Ba Pastef dugg joxe corps et âme, corps et âme, coordinateur yi, vice coordinateur yi, kenn desul. Te bi Sonko dikkee recevoir coordinateur yi. Lu tax recevoir leen? Parce que waa ambassade bi ñoom ñoo dox diggante Sonko ak ay nitam. Mais teewul ñun ñu fa nekk jóg dañoo maslaa, rafetal, jël soow mi def ci suukar, yëngal naan, alors que au fond de nous sentiruñu bene, non diciamo bene, diciamo la verità. Jàmm amu fa, parce que dafa jël yëpp jiital ci consul bi, tëddee njaaxaanaay di maslaa. Nit ki ñi nga àndal xeex, ñoom ngay àndal gouverner. Dëgg la, état bi déplacé wu, état koy lijjanti, te consul état moo leen fa teg. Waaye ña la xeexal ba nga fal, waroo leen a fàtte. Bu doon consul dong mënut a déplacé wu kenn. Consul taxul man mii taxumaa déplacé wu, kenn taxu koo déplacé wu. Militants yi ak sympathisants yi ñoom ñoo jóg joxe suñuy dërëm, joxe suñuy ñaar dërëm, cotiser, def la ñu war a def. Coordinateur yi rek mënoo leen accordé benn 38 waxtaan nañu bu ñu àggee ci seeni nit, xam lu ñu teg ci seeni loxo. Loolu c'est le minimum. Diaspora bond bi muy wootee, man je suis partante, donte 10 000 francs man xeebuma ko, te su ma sañoon képp ku am sa 10 000 di nga dugg, ndax Sénégal su baaxee ñun la baaxal. Mais pendant ce temps ñoo suñu ay milliards du ñu ko génne.
Mais Almourtala, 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 ma posé la question balaa sa temps a jeex. Xam nga ñun ñëpp ñu ngi diaspora, muy man ak Pape ak la République ak ñun ñëpp. Mais yow, diaspora bond bi, man xam nga la moo tax comprendre uma ko. Yow mënoo ñëw wax ñun ñi nga xam ne dañuy wut salaire di góorgóorlu, nga rëkkaloo ñu suñu digg, takkaloo ñu suñu biir ba noppi, gouvernement bi kenn takku ci biiram kenn. Maa la ko wax tey nag.
Loolu tam question la. Loolu Loolu tam question la.
Kenn takku ci biiram, ñoom ñëpp.
Mais man ba tey j'aurais aimé man xaalis bi nga xamante ne si yow ay milliards la ñu ut, 300 milliards ngay ut, mais Madiambal Diagne mi li mu yor ëpp na 300 milliards, on se dise la vérité. Farba Ngom mii, keneen ak keneen ak Amadou Ba mi di taxawaalu, c'est comme seen i doom ñoom yor ay centaine de milliards sàkkama ak ñoom nga xam si ay seen i compte baay dong lañ jël, ay prête-nom dong lañu. Yow pendant ce temps ngay lebi 300 milliards ci ñoo xam ne bu ñu añee duñu ree, bu ñu réeree duñu ay soutien de famille lañ. Yow nga jël sa xaalis tey, ñi yor xaalis bi taxawaalu am liberté. Gis nga ñun dañ naan rek tout est rose bu ñu génnee di rafetal. Man mii fu ma génn damay rafetal, yéen a fi nekk, yéen a fi kii, mais rafetal, mais au fond de nous lañu waxante dëgg kat yi jëmul kër de.
Almutar, Almutar.
Am na solo, am na solo.
Gis nga Almutar, Almutar, doguma la. Gis nga Almutar, gis nga capitaine Traoré ba mu toogee ci nguur gi daf ni leen gars yi ñi sàccoon xaalis réew mi, 24 heures laa leen may ngeen génn xaalis mbaa yëpp ngeen ñëpp ci kaso bi ngeen jëm. Gis nga avant 24 heures lim dajale ci ay milliards ak ay huit huit, kenn xamul nu mu toll. Te dafa taxaw ne leen 24 heures laa leen may ngeen génn xaalis mbaa yéen ñëpp ci kaso bi ngeen di fanaan. Gars yi génn xaalis bi ci saa si, gars yi commencé di génne. Mais loolu mooy dëgg. Mais mënoo ñëw taxaw naan da ngay maslaa gars yi, sa waay gars yi di jëlee élan di uti doole, ñëw commencé fay ñoom kër xuru xàq nii, gars yi toog ci télé bi lu ne ñu di ko di wax. Léegi yow nga nekk nga ne da ngay ñëw di démocratie ba kañ? Nañ dem, bisimilah.
Pape Gueye.
Am na solo, bismillah.
En tout cas balaa keneen di jël, man de su ma bokkoon APR bi ma toogee, gannaaw bu ma toogee déglu Macky Sall mu toog am fit taxaw suñu kanam benn borom benn béjjën bi daal ne xolal dañ may yàq, dañuy yàq sama der, gonflé wu ma benn chiffre, sama livre baa ngi nii. Waaw, Macky Sall instant yi man su ma bokkoon parti man sama xel day dal, parce que dama ne ah suñu kilifa gi de moom ñemee na li muy def, parce que taxaw na ne assumé na. Xanaa xamoo ne li mu def keroog, c'est il a donné le ton.
Billahi dama ko faa ci côté boobu de.
Gis na ne opposition bi, xoolal, gis na ne opposition bi ñu ngi mobilisé wu Sénégal, moom mu génn wane ne man maa ngi ci biti de, mais man dinaa éclipser Bassirou Diomaye Faye. La dernière fois dama génn ma ne leen xanaa xamoo ne Macky Sall su ko neexoon mu génne livre bi, def discours bi mu def à cinq motivations avant Diomaye di wax, mais defu ko de, daa bàyyi ba Diomaye wax ba pare mu daal di wax. Bi gën a dee bi ñu xëyee presse bi yëpp Macky lañ titré. Instant.
Yi opération de charme lay def, parce que la nature a horreur du vide. Koo xam ne heure bi mandat d'arrêt yi waroon naa takarnaase, ñi la jege waroon nañoo génne géye géye yi ñu fi bàyyi, génne jàpp leen, ñu wane ne ñi ñoo def, ñu jàpp leen, defuñu ko. Léegi bëgg nañoo def ci xelu Sénégalais ne Ousmane Sonko moo juum, dañ doon politique rek, mais Macky Sall nit ku baax la.
Ci kawam da ci war dox looy maslaa. Man xam nga lan la affaire, dama bëgg booy xeex nga xeex ba mu jeex. Nit ki xam nga ni mu ngi lay xeex, mais tamit di ngay génne say arme yoo ko mën a rayee nga rey ko.
Ma ne Man, contrairement à beaucoup de Sénégalais, man discours Diomaye bu mu def, man ànd naa ci moom.
parce que ñoom ñëpp.
Xam nga tax? Parce que président de la République moo doon wax à l'international, am na noo xam ne mënuñu waxe, waaye ñun soxlawuñu mu wax, dañoo soxla mu jëf.
Merci.
Taxawee nga ne nit ki dafa sàcc, boo taxawee nga ne nit ki dafa sàcc, demal nga jàpp ko.
Merci. Merci. Merci.
Demal nga jàpp ko. Ñun soxla Instant yi fi toll nii, Diomaye taxaw ne Macky Sall dafa bon, danaa ko jàpp, ça ne nous intéresse pas.
Merci. Merci.
Qu'on l'arrête ou bien qu'on lui lance un mandat d'arrêt. Ñu taxawoon ne baaxuñu, taxaw nañ ne Amadou Ba baaxul, Macky Sall la ko gën. Loolu lan moo koy firndeel? Mooy les chiffres cachés là. Macky Sall, Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Moustapha Ba, yàlla na ko Yàlla yërëm. Li xew Sénégal xamoon nañ lan la, mais kan la?
Dëgg la.
Moustapha Ba mu, yàlla na ko Yàlla yërëm, waaye Amadou Ba ngi, Abdoulaye Daouda Diallo fi. Maa ngi nii, maa ngi nii, kuy làq lan moo indi réew mu metti li mooy ña nga xam ne ñoo yoroon le pouvoir, ñoo doon foye alalu askan wi di gonfler ay chiffres. Amadou Ba toog ne le Sénégal a une bonne signature. Ñu xëy xëy daal ne dette cachée am na, kooku waroon naa nekk di circuler. Ñu waxante dëgg rek.
Toppale rek.
Léegi nag loolu am na ba pare, léegi Sénégalais yi nag ñoo koy gën a yëg, parce que ñu instant yi ñi xamul lan mooy austérité, instant yi Sénégal on est en austérité, maanaam ñi daan am pan ñi bu ñu fayee salaire yi ay jàmbaar lañ, parce que FMI daa maandu ci seen mbir, kenn bëggul liggéey ak ñoom. Yow ngay daj lu mel noonu daal ne askan bi léegi seen dërëm yeeg seen ñaar dërëm ci transfert yi jox leen ma, yaa ngi bëgg a yokk say recette. Mais pendant ce temps, j'invite l'État du Sénégal, tous les membres du gouvernement wala des directions, wàññi leen seen train de vie. Direction yi nga xam ne moom la ñu war a fusionner, fusionner leen, fusionner leen ko mu gaaw, parce que ni ñu baree ci ni askan bi génne leen seen fukki dërëm, nañu bar noonu ci fusionner. Mën nañ ko, am nañ Assemblée nationale, suñu ko bëggoon suba suba danañ ko def. L'attente nag a assez duré, parce que def nañ fi 2 ans fusion boobu ñu ngi koy xaar te gisaguñu. Fusionner leen lii nit ñi teg seen bët, xam ne métit bi ñëpp a ko yëg, mais mënoo yor sa kilo ba pare daal ne nit ki sa genn wàll liibar wala sa xaaju genn wàll liibar jox ma ci. Ñu waxante dëgg rek.
Mënul nekk
de. Leen di xaar ngeen fusionné, fusionné leen, wàññi salaire yi. Su métit amee na ko toll kenn warul. Nit war naa rusa am. 2017 bu Ousmane Sonko ñu def discours am daal ne la frénésie de l'endettement, maanaam li ngeen di boroo baaxul. Amadou Ba ne ko waaw, nous avons une bonne signature, maanaam Sénégal signature am daa baax. Ndekete dañ doon fen, dañ doon masqué ay chiffres. La doon xew moom yëg na, Macky yëg na, ay ñoñom yëg nañu. Waa ñooñu léegi mais ñu ngi toog Sénégal, xaalis bañ sàcc ci Sénégal yi moom la ñuy jël di ko ruuxe opposition bi. Nga gis Abdou Karim Gueye di mel ni bayu ndëpp neen dañ koy kañatal pour am oto. Léegi mu am oto, ñu bëgg ko def héros. Non mais yéen man Sénégal man dama jommi, parce que actuellement man mbir yi ni muy doxee, man mosuma xalaat ne dinañ jël le pouvoir dafa def fi 2 at te situé bu ñu les responsabilités. Man waxuma la sax xale yi dee de, mais
Looloo ma neex ci moom.
Parce que toog na boobu ba léegi gis na ne gars yi demuñu ay demuñu, gars yi egguñu cëng mu ne ah gars yi da ñemewuñu ko, xëy na bu ñu jàppee jàpp seen bopp.
May ma, may ma.
Naa tout le monde, hein. Live bi, c'est intéressant. Bon, ma sœur, moi je pense pas que quoi qu'on l'aime ou pas, bi mu ñëw pouvoir, li mu njëkk a def mooy lutter contre la corruption. Thomas Sankara musul organiser ce qu'on appelle des dialogues politiques. Même boo demee Cuba avec Fidel Castro, lépp lu mu njëkk a def mooy la lutte contre la corruption. Concernant la dette cachée, tey États-Unis, sur le système bancaire, ban pays moo gën a xañ? Mais il y a de l'évasion fiscale. Il y a des Américains qui envoient chaque jour des centaines de millions vers les îles Caraïbes,